Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Kon ñu fas yéene tàmbali garabug Tuuba xaajub fukkeel bi. Xaadimul Xaadim moo ko doon jéem a dajale. Yàlla na ko boroomam nangu ci barkeem. Xaadalahu llaahu maxtaara lahu. Zilaalu nabiyil muntaqa zallalat ala zawil fawzi bil jannaati falhaadi yatlubi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. صلاة وسلاما وبركة تقود بها للشيخ الخديم الخائل ظلالي إلى جنات باق توسعت وكلي ومالي صان حام مشزز. ما اخترت ورديت له في الحال والمآل عونك يا معين وبك نستعين. Sëriñ Malick Basin ak Sëriñ Mor Xari Si radiyallahu taala anhuma mas nañoo ànd ziyaar si Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bay dellu. Sëriñ bi wax soxna Faati Ja radiyallahu taala anha: xam nga ñaar ñee? Mu ne ko déedéet, te fekk xam na leen. Sëriñ bi ne ko ñaar ñii Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam bëggoon nañu bokk ca saxaabaam ya, waaye nun la leen Yàlla jagleel. Siiw na. Ñoom ñaar radiyallahu taala anhuma mas nañoo ànd ziyaar ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ci weeru koor, am ku ci xalaat bañ a woor ngir tukki bi. Sëriñ Malik ne ko sañ nga ko. Ba ñu ziyaaree ba sëriñ bi ñaanal leen ba noppi ne leen wa an tasuumu xayrun lakum. Siw na. Mas nañuy dénk Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu seenu njaboot. Mu ne leen xanaa su ma leen defee ni sama njaboot seen xol dana sedd? Ñu ne ko waaw. Ba ñu dellu sëriñ bi ne leen iitiyaa. Ñu dellusiwaat, sëriñ bi ne leen inna la munajjuuka wa ahlak. Siiw na. Ñoom ñaar radiyallahu taala anhuma mas nañu ziyaar si Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu di ko ëndaaleel ay nag addiya. Ñu rëcc ci yoon wi, ñu sonn ca lool. Ba ñu agsee ci sëriñ bi ba joxe leen, mu ne xanaa dañoo rëccoon? Ñu ne ko waaw. Mu ne xanaa sonn ngeen ca lool? Ñu ne ko waaw. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu dugg ca biir andil leen baraay boo xam ne nii ay seel la àndal. Ba ñuy xewlu, sëriñ bi ne leen nag wow de moom xanaa rëccul ñetti yoon. Ba ñu del siwaat indaale ay seel yu ñu dëpp, sëriñ bi ne leen xanaa da ngeen a soppi? Ñu ne ko waaw. Siiw na. Ñoom ñaar radiyallahu taala anhuma mas nañoo ziyaar si Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bay dellu. Sëriñ bi ne ndax xam ngeen ñaar ñii? Ñu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ñaar ñii bu ñu jiitu woon alquran dana leen tudd. Noonu ngeen dégge mu naan wa Ismaila wa Isxaaqa wa Yaqub ila axirihi. Da ngeen dégg noona mu naan Moor Xëri Si wa Malik Basin Si. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na Sëriñ Moor ak Sëriñ Malik Basin radiyallahu taala anhuma bu ñu jiitu woon alquran, wazkur fil kitaabi yi ngay gis ci alquran da nga dégg wazkur fil kitaabi Moor Xari Si wa Malik Basin Si radiyallahu taala anhuma. Siiw na. Ñoom ñaar radiyallahu taala anhuma Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas na leen a wax may naa leen seen coobare. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Mor Xari Si ak Sëriñ Malik Basin radiyallahu taala anhuma na ngeen fonkante ndax seen këri aljana ñoo dend. Naka noonu la ko waxe Sëriñ Masamba Kanni ak Sëriñ ma naka noonu la ko waxe Sëriñ Masamba Kanni ak Sëriñ Mbàkke Kanni radiyallahu taala anhuma, ginnaaw ba mu leen woowee ñoom ñeent. Siiw na. Sëriñ Tuubaa.